Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan Yàlla sunu Borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naala lislaam yépp màggale ko, ànd ko ak mbooleem kilifa diine yépp, di nuyu mbooleem jullit ñépp. Sëriñ Amidou, noo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara bu baax, di am mbégte ci jataay bii nu bokk, di la jaajëfalit ci sa taxawaay, di la jaajëfalit ci sa doxiin, mu di bokk gi nu bokk liggéey bi ñun ñëpp, te kenn ku ci nekk nga yéene ko la mu yor, ràññee ca, di ca wone waxtu wu ne sa cofeel. Loolu rek moo waral jataay yi, di ko def ci jataay yoo xam ne bu ñu toogee la, waaye di ko def ci jataay yoo xam ne it bu ñu toogul la. Loolu kon noo ngi lay sant bu baax, di jaarale ci yow it nuyoo jëwrin mi nga xam ne mooy Alaaji Mbakki yu Fay, mi borom béréb bi, ak mboolem ñi fi nekk ñëpp, Sëriñ Jibril Ndaw, Cheikh Balla Samb ak Sëriñ Mbakke Mbodj ak kilifa yi fi nekk. Di nuyu it kilifa yi nga tudd léegi te ñoom it ñu ñëw fekke si jataay bi. Njabootu Serigne Touba nekk ci, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall nekk ci, njabootu Cheikh Amadou Tidiane yi nekk ci. Loolu nag li muy wone lépp rek mooy ñoom seen cofee la waral tey jataay bii. Noonu nga ko waxee léegi, sëñ Modou Mbacké Daaru Salaam mu ngi ci jataay bi ak sëriñ maam Cheikh Fall moom sëñ Cheikh Ndigal Fall, waaye sëñ Abdoul Ahad Bousso Alkanini nga xam ne moom maa moom Cheikh Massamba Kanni, moo tax boo nee Murid Saalix la, loolu rek moo war a nekk laa xarwa. Moom it ñu di ko nuyu, di ko ziyaara bu baax. Cheikh Abdourahman Sibi moom it ñu di ko ziyaara bu baax, moom it di am mbégte ci teewaay bi ci jataay bi, ndax lu bari ñëw nañu këram. Yow yaa nu fa mas nañu fa ànd ci ñaari rakka yi ñuy def ci kii bi ngay wax seen diggante. Serigne Kara Modou Kara moto mi moom it ñu di ko nuyu. Li ma la wax rek, moom daanaka mën naa ne bis ni tey sax la ñu gisee. Moom nag dafa yàgg am ci nun soofe cofeel, nga xam ne bu ñu déggee ci benn plateau rek day wut ay teraanga kii di ko def ci jataay yam nekk. Waaye bis ni tey Yàlla dogal nu door a gisante. Waaw, bis ni tey door a gisante. Moom it noo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar ak ñi mu àndal, sëñ Abdourahman moomu, waaye sëñ Pape Laay moom ne Pape an woo na ma démb di ma attaqué, ne ma yow da ngaa waxoon ne taalibe Cheikh yi may sa xarit, waaye ma ne ko da ngay jéem a arrière ci ginnaaw rek bàyyi Pape kii. Mu ne ma loolu moom du ma ko nangu, léegi damay wëri Pape Laay ba gis ko ngir ñu dox suñu diggante lijjanti loolu. Loolee li muy tegtale mooy ñoom bëgg gin bëgg Serigne Touba rek lay tegtale. Te Sëñ Touba ku bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam, te bëgg gi nga bëgg yonent bi dëggu ci yow, faaw nga bëgg Cheikhul Khadim, ndax Cheikhul Khadim lu mu am ak lu mu def ak fu mu jaar yonent bi salaatu salaam rek a tax. Kon loolu lu jokk la. Bokk yi ma àndal bi ñuy ñëwit, maa ngi jégalu.
Xam naa sëñ Dame ko léegi tubaarkàlla dafa sonn. Yaa ngi woon ci bisub sëñ Bassirou Thioro, tubaarkàlla, nga xam ne moom yéen ñaar benn ngeen. Kóllëre gi jàpp naa ne kuy seetaan rek te xam sëñ Gana xam na la ak moom. Ñu di ko ziyaare waale bu baax a baax moom sëñ Bass.
Bokk yi ma àndal, ma di leen sant bu baax.
Ndeysaan.
Sëñ Modou Makhtar Diop, moom it di kenn ci nun, sëñ bi boole nu, sëñ Modou Makhtar ñu tuddee ko ko, mu yar ko, waaye nag mu boole nu, moom it mu rafetal ànd bi loolu. Ak sëñ Modou Sylla.
Sëñ Modou, ndeysaan.
Ok, moo yor sama communication. Sëñ Modou Sylla mi mooy sama ménagère.
Sëñ Modou, waaw, ndeysaan.
Dox sama diggante ak
waaw, ku baax wallaay.
Ak sa waayi bopp jooju, Daaru Jeey, ma la bàyyi woon ak moom sax bëggoon mu ñëw seereel la sa émission bi. Sëñ Daaru sama grand frère, moom nee naa ko mooy sama grand frère. Ak ñi fi teew, di nuyu soxna yu baax yi ñoom it.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla am nañu mbégte ci liñ def. Muy bàyyi ko ci béréb yu sori.
Ndeysaan.
Ñëw fekke si jataay bi. Maa ngi jël nuyoo bépp di ko teg ci loxo madame Sibi.
Madame Sibi, wallaay.
Nga xam ne moom bu ma jaaralee ci nuyoo bi rek Jotale naa ñëpp.
Bay yàgg. Dëgg la.
Di nuyu nag mbooleem adduna bi ñu niy seetaan ñëpp. Ñi am yéene fekkee jataay bi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci béréb yu sori, waaye ñu ngi ñuy seetaan. Nuy ñaan Yàlla it jataay bi liñ ci jublu mooy fàttalante rek ak nafar. Nafar rek lañ ci jublu. Bu ko defee Yàlla na ci Yàlla defal tawfeex.
Amiin, amiin, amiin.
Di nuyu nag sama wasila di Serigne Khalilou Rahman moom Cheikh Mamadou Makhtar, nga xam ne Tey moo toogee jataayu Cheikh Mouhamadul Makhtar, mi nga xam ne moo nekkoon sunu bunt di sunu wasila. Kon noo ngi jël nuyoo bi jëm ci kër Serigne Cheikh Awa Balla, nga xam ne Alaaji Maam Thierno nekk ca bunt ba. Ñu di ko ñaanal yàgg ak wér. Noo ngi jël nuyoo boobu di ko jaarale sunu wasila woowu di Sëñ Abdourahman, Sëñ Khalilou Rahman. Waaye jëwriñam ji nga xam ne moom kenn ku ne xam na sunu diggante, muy Serigne Sidi Mbacké Makhtar, jàmbaar jooju nga xam ne bàyyam ak loolu rek ku ko ñor ak njabootu kër gi yëpp daal. Maa ngi leen di nuyu bu baax, sëñ.
Jërëjëf Alaaji sëñ Gana, ci nuyoo yu am solo yu matala yooyu. Maa ngi nuyu waale ñoom sëñ Sidi, tubaarkàlla, moom sëñ Modou Makhtar Mbacke, sunu xarit la lool, tubaarkàlla, di ko ñaanal moom tamit Yàlla gën koo dëgëral. Tey sunu waxtaan dama bëgg ñu def ko ci ñetti pàcc. Bu njëkk bi mooy lan moo waral arrestation Cheikh Ahmadou Bamba. Xam nga sëñ Abdou Lahad Bousso Maram, damaa mës a dégg mu ne tubaab bi boo ko laajoon lan la ko sëñ Touba def, du am réponse bi. Lu sëñ bi def tubaab bi, tubaab bi amul réponse bi. Te it bu gisoon ci moom lenn lum ko xeebe, publier na ko démb, tey door a ñëw. Waaye xool nañ xool, gisuñu benn tâche buñ mën a xam ci moom. Tubaab bi mënu fee nekk, sëriñ bi jóge fi 27 ba léegi, ba 2021 ñu génne archive yu bokkul ak yi fi tubaab bi bàyyi. Waaye terewul bu ko tubaab bi xamoon, bala ko kenn wax moo koy njëkk a publier. Ndax arrestation bi mënutoon a ñàkk ci parcours am? Ndax dafa bokk ci ndam yi mu waroon a jële wala ngërëm wala médaille yi mu war a takk ci sama borom mu am ko? Lan dana am sabab, sabab bi dana am zahir wala mu am baatin. Ñaareel bi mooy méthode bi sëñ Tuubaa daan defare. Xam nga defar nit ba mu yegg ci suñ borom, mu leer ko ne yegg na ci pays bi, li nit ji wut ci Yàlla yépp am na ko, waaye mu ba fa lool di la wër yow sëñ bi. Ndax bari na ci ñu baree bari, xam naa di nga ci indi ay seede ñoo xam dañuy wax ne yegg naa Yàlla fii, waaye lépp lu ma mën a am, am sëñ Tuubaa moo ma ko gën. Lan moo waral, ban méthode la ko doon jaare? Ñaareel bi mooy réussite bi fii kulli fannin nag, ci ndaw ñi, ci société bi, ci l'islam, ci xam-xam, ci alxuraan, ci diggam ak yonent bi. Lan yan matière la ñuy mën a teg suñu loxo yoo xam dañ naan yii nii sëñ bi kat ay la yéwén liggéey na ci, yoo xam ne yu palpable lay nekk, yoo xam da ngay wax teg baaraam ne lii la. Bi ci njëkk nag mooy arrestation bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Amidou. Xam naa Sénégal moom dañoo bëgg archive, da leen a neex lool, waaye daam moom Yàlla daa dogal mbiram moo ko waxal boppam. Xam naa boo spécialisé ci ay archive it, am na ñoom yitte spécialisé ci li sëñ bi bind, te moo gën a wóor nag, ndax du changé, te mooy dëgg, te moo ko defoon, te moo fa demoon it nag. Waaw, moo tax damay faral di wax ne bu sëñ bi nee waxi bàyyi kenn kontut, bàyyi diw kontut ak oustaz diw ak monsieur diw ak yépp kontutul. Bu alxuraan wàccee ni muy mel, nga xam ne dara du taxaw lu may alxuraan, noonu la waxi sëñ Tuubaa mel bu wàccee. Amatul jenn wax ju mën a ñëw féete kaw waxi Sëriñ Tuubaa jooju. Ndax Yàlla bu waxee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw di ko jottalil, waxam lay tibb jàllale ko, taf leeral ko. Sëñ Tuubaa yi li muy wax, bu dee lu ko concerné la moom, bu ko waxee da koy bind te da ngay xool fa mu jaar, wala mu nettali ko ñu ko doy. Xam nga tey sëñ Tuubaa mënee su ko waxtaane di nettali ay mbir jaar-jaaram te doo ca dégg menn magam moom yar, wala nga wax ci menn bindam, wala lu doomam nettali. Loolu mënta nekk.
Waaw.
Te léegi dañuy bëgg a waxtaane sëñ bi, yow nga bëgg koo teg sa analyse yi bopp wala sa xalaat, wala même sax bu fekkee ne tubaab bi bind na, nit xel xalam lay jëriñ.
Waaw.
War nga xalaat. C'est pourquoi ndax sëñ Tuubaa moom dafa nekkoon koo xam ne tubaab bi dafa ñëw rek ŋoor ko, wala moom dafa tooñ tubaab bi, wala tubaab yee ko tooñ, wala lu xew. Dafa war a leer ci bopp nit ñi, ndax léegi dañoo jàppe yëf yi ab marché, ab comme li ñuy tuddee mooy dëkk yi am marché nangam, nga xam ne comme danaan dëkk bi am na marché àllarba ak marché Ay luuma.
luuma.
Léegi lañ bëgg a jàppee mbir mi luuma, mooy kenn ku ne di bagaasam teg, moom lañ jàppee géew bi. Ba léegi sax léegi-léegi ñu dugal sëñ Tuubaa ci biir mbaar, moom du doon mbaarum sëñ bi, dañuy maasale waale yi ñëwoon ci jabi ñëpp rek indaale seeni bagage ñëw ci luuma bi, ñu ne luuma bi daal ku fi wàcc jaayee la fi indi. Looloo waral léegi léegi du am importance. Bu boobaa nag boo xàmmee comme lii nga wax, da ngay xam ne jabi am na ku ci joox koo xam ne marchandise mi mu indi bokkul ak marchandise mi gaa yi indi woon. Te ñin bàyyi woon ñuy jaay, ñin bàyyi woon ñuy jaay.
Waaw.
Ba noppi bañ koo bàyyi moom mu jaay. Marchandise mii jar moo gën seen, mooy seen jàmm ñoom. Te kenn mënuloon a porter marchandise moomu ku lu sëriñ bi. Ngir li nga koy xamee la jiitu ca ña ko doon échange yépp noonu la meloon.
Benn bu dee jëmmi nasaraan bi dajeem ak Serigne Touba, tukki beeg ya ci aju yëpp, moo xam lu mu doon. Li ngay gis mooy jëmmi Serigne Touba ci boppam dafa am lu ko taxoon a jóg, am lu ko fi taxoon a ñëw.
Dafa am lu ko taxoon a jóg, am lu ko fi Waaw.
am lu ko fi tax a ñëw. Te loolu la ca jiitu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay bàyyi message boo xam ne batale ko ñëpp. Yàlla daf ko yónni moom alayhi salaatu wasalaam, jox ko alquranul karim, yabal ko ci adduna bi yëpp. Nga xam ne moom du yonent boo xam ne Yàlla da ko yónni yabal ko ci wii xeet bàyyi wii xeet, waaye wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Kon moom Yàlla daf ko yónni ci ñëpp moom sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nag bi mu ñëwee dafa wax ne dañ maa digal ma rayanteeg nit ñi ba feek ñu gëm, ba feek ñuy gëm. Ba mu ñëwee taxawal lislaam, nekk bashir, nekk nadhir. Képp koo xam ne njubug Yàlla gi ñor na la, mu bégal la ci raxma jim yor di yërmande Yàlla. Ku nangu la jaar ci njubug Yàlla gii nag, mu jëflante yow ndax digalul Yàlla la ci am. Loolu mat na fan 23 at yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote loolu. Ba xëy nag di tàggatoog nit ñi ci ajam gu mujj ñu koy tudde xajatul wadaa. Taxaw ca Arafat, laaji saxaabaam ne leen ndax mission bi mat na, ndax jottali naa ko, ndax wa ma ala rasuli ilal balaag. Yonent moom mu jottali message su Yàlla rek mooy wartee fa.
Mooy wértam.
Mu laaj hal ballaxtu, ñu ne ko ballaxta ya rasulallah. Léegi nag lu des kon ballighu anni walaw aaya. Léegi nag man day matal naa, maa ngi leen ko fi bàyyil, waaye na ngeen ma jottali na message bi tasaaroo.
Waaw.
Yàlla ñëw ak aayaam, d'accord ne matal na lislaam tey ci moom.
Waaw.
Gërëm diine ji mu nekk muy diine lislaam, muy diineem, def ko it muy xéewal ci nun. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislaama diina. Kon lislaam sosa ci am, sofa ci am, waaye amatul sos.
Sof moo ci am, Amatul sos, waaw.
waaye amatul sos. Ndax mat na. Mat na. Ba loolu amee nag, yonent bi mu fi bàyyi ko, xam ngeen ne am na saxaaba yoo xam ne sax seeni bàmmeel la nga siin, seenu tasaaroo ci goxi adduna yi ngir jottali rasulullahi message am boobee. Pour loolu taxaw moo waral ñu tàmbalee ko ci ñaareelu xalifa bi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne tey mën nga ne ginnaaw yonent bi difficulté yi tàmbalee woon a am, tàmbalee ci Seydina Abu Bakrin Siddiq ba waral xurubu ridda am. Ñenn ci jullit ñi féeteerlu waxoon na duñ joxe zakat. Mu ne leen déet, yonent bi nag doo fi bàyyi nangam, jóge fi yeggul ngeen ne doo leen def nangam, takk xare ak ñoom. Seydina Omar di ñaareelu xalifa Rasulullah, nekk amirul muminin, Abul Hafs, bi ñu koy faat mooy xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu tax ba mu fi jógee Seydina Ousmane ibnul Affan, bi ñu koy rey am na 83 ans, te mooy xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu di amirul muminin. Seydina Ali bi ñu koy faat mooy xalifa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te ku ci nekk position bi nga taxee woon sàmm li fi yonent bi bàyyi woon rek ko waral. Difficulté yi na gën a tàmbalee ci diggante Seydina Ali bi mu génnee àdduna, Seydina Ousmane bi mu génnee àdduna, Seydina Ali woote ñu war koo topp. Muawiya ne moom mënagul a topp jëmmi Ali te xamul ñu kan moo rey Ousmane.
Wuute commencé am.
Wuute tàmbali am. Te mel na ni defe naa complot bi ñu waroon a guddi gi ñu war a rey Ousmane, gi ñuy rey war a rey Seydina Ali, coup d'état bi ñett ñëpp la concerné woon. Concerné woon na Muawiya ibn Abi Sufyan, concerné woon na Omar ibn al-As, concerné Seydina Ali. Mais Seydina Ali rek moom la coup d'état am esegul. Pourtant de moom bañ ko faatee doomam war a toog, am na lu mu indi. Defe naa lu bari jànges na ko. Loolu nag bu amee ca diggante Muawiya ak Yazid ak l'islam nangam, lépp benn bu ñu boo koy xool day nuru lu nuru ak wuute te.
Te fekk suuxat li fi yonent bi bàyyi woon la rek ngir samp ko. Ñoom ñooñee bañ jeexee, ña topp seen ginnaaw jeex, ña topp seen ginnaaw jeex. Ku ñëwaat ku nekk kuy yeesal ngay doon. Sëñ Tuubaa mii nag dafa ñëw bokk ca ña ñëw ngir di yeesal te annoncé ko boppam. Bi mu ñëwee ba lislaam agsee, moom bi mu agsee, moom sëriñ bi ci boppam, lu gudd la, waaye moom bi mu agsee, annonce bi mu def rek moo lay wax moom fan la jëm. Benn, lislaam moo ko tax a jóg. Yeesal sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam moo yitteem. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmad. Léegi nag, ginnaaw Yàlla moom diine jim reconnaître mooy islam, te moom la bëgg a yeesal, mu won la ne loo mën a gis ma di ko def, xamal ne diine ju dul islam Yàlla gërëmu ko te moom laay yeesal. Ndax yi xew yépp xam nga ne dala ci dugg, ndax ki lislaam jëlulul yan te yëggul fenn fi, mën na bañ a jàpp ne loolu ci la bokk. Mu ne nag diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Mu won la it ne la bu la doyul ba tey, man sama diine mooy islam. Diini ilal jannati l islaamu wa huwa ala diinun siwa wa sa nasu inna Allah. Inna diina inda Allahi l islaam. Ba mu ne càpp nag ci toolu lislaam boobee, fas yéene koo yeesal, yor gopp xam-xamam nag, di jàng, di jàngale, di yare. Ku xool njëlbeenu 30 ati Sëñ Tuubaa yépp, génn loolu.
Jàng, jàngale ak yare.
Ak yare. Mi ngi ci roon keppaaru way juróom, Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, mi nga xam ne bahrul ulum namirul ma mawruut, géeju xam-xam di naanuwaay di balluwaay. Ba jommal ñëpp ci xam-xam, jaaxal ñëpp ci xam-xam, ba ñëpp nangu ne Sëñ Tuubaa mii de xam-xam bi kawe bi nekk ci moom ub na boppam ñëpp. Mu nangul ñëpp it nag, ku ne la nga am. Bu dee xam boroom xam-xam yi mu wër leen, bu dee walli yi mu wër leen, fa jultu bayna al ulama wal awliya. Waaye yemu ca, yim fi fekkoon ñu baax ñi xàll ko, mu di ay awraat yu ci nekk mu jëfandikoo ko. Nekk koo xam ne it moom jëmmi sëñ bi ci boppam dafa nekk nit koo xam ne dafa simple ba noppi nangu dogalub Yàlla ci ku mën a doon. Moo tax bi mu ñëwee, ñim fi fekkoon sax ñu xàll ay yoon, dafa nangu na ñooñu sëriñ yi ay sëriñ lañ ci moom, ndax ginnaaw mi ngi door a jóg te am na fu mu jëm, bu ñëwee dajji li fi nekk rek dana am lu xew. Te ñi jiitu woon ñëpp nekk ay jàmbaar ci lislaam, mu nangu na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani de moom jàmbaar la, Cheikh Ahmad Tidiane Achérif yi jàmbaar la, Achazali yi jàmbaar lañ. Buy lim ay machaayixam boole leen ci. Boo demee ci aima yi nga xam ne ñoo ŋànk yëf yi it, nga xam ne mooy mazhab yi, mu nangu imaamu Maliki, nangu Shafii, nangu Hanafi, nangu Hanbal. Nga xam ne it dajjiwu ca kenn, dindiwu ci mbirum kenn. Di dox ca loola nag.
Kon mi ngi ci sof gi ba léegi.
Mi ngi ci sof gi. Nangu ñooñe seenu yoon di ca jaar. Waaye bi loolu lépp amee, li tax ngay xam fam jëm mooy ñim jëkk a wuuteel mooy ku wuute ak atteb Yàlla, Sëñ Tuubaa dafa juuyoo ak yow.
Ñim déclaré guerre mooy ñi fi bàyyi Yàlla ak yonent bi.
Loolu ni nga koy xamee mooy ci Sëñ Tuubaa képp nga mas a déggee. Dafa yaakaar naa Ibrahima Koddu Jóob la. Mbokkum Lat Joor moomu ba mu bëggee jébbalu ci moom. Li tax yu bari day xew. Fi ne sëñ bi ay sew-sew da cee nekk. Xareb Samba Sadio di xareb si am Ahmadou Cheikhou. Ba xare ba jeexee, fekk da doon xareeg waa Kajoor. Gañee leen ay yoon. Tubaab bi làqute ca ginnaaw faral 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 ñee ànd ak ñoom bañ gañe ko. Léegi nag la jógee woon ci xare ba, ku ñëw bëgg a jébbalu Sëñ Tuubaa, bu la laajee xareb Samba Sadio ba loo ca jëlee woon, ba nga ne ko mi ngi nii, annoncé ko ko, mu ne la bala ma laa nungul sa njébbal da nga koy delloo.
La nga jëlee ca xare ba.
Waaw. Ibrahima Koddu Jóob mi moom nangu naa delloo wàllam ñëw jébbalu sëñ bi. Léegi nag problème bi mooy ña doon ay xobaat Wala ñu ne woon boroomi xam-xam lañ. Am gisiin wu wuuteeg gisiinu Sëriñ Tuubaa yi.
Ci dem leen delloo ji.
Waaw.
Door ma
ñu ne daa xeeb boroom xam-xam yi fi nekk. Ab atteem ak ay atte wuute na. Am na sax ñu ci def ak moom jataay. Mu attee leen ca lu leer nañ. Mooy bañ ko laajee, ba mu leen laajee ne leen, ban ne ko li ngay alal ji ngay delloo, lu tax nga di ko delloo? Mu ne ab jullit dafa araam ci bokkum jullitam alalam akub deram. Te loolu hadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax inna dimaakum wa amwaalakum wa a'raadakum alaykum xaraam. Kon loolu xadis la. Waaye bañ ko ci bëggee tiiñal nag, da leen a laaj na leen, lu tax ngeen faat ko? Ñu ne daa wooteeg nubuwa. Daa wax ne ab yonent la. Mu laaj leen ñu ko wax. Ñu ne ko, ah, loolu de waa Kajoor a ko wax. Ah, ñooñu kat moom matuñ ci àtte nag. Ndax ñooñu moom la doon joteel ak ñi toog jékki-jékki bali wàcc seen kaw ak maanaam ñi ko ko jiiñ ak ñi xare bi xëy dal ci seen kaw. Ñooñu matuñu ci àtte. Te tuuma yéen ko teg, te xam na ne mënuñu ko surxal ci mel ni mbir. Boole ci lu bàyyi ko ci kër yu wuur yi, du nungu mu tàbbi fi moom. Di ko faxas. Loolu indi na xat-xat. Ñu jàpp ne nag kon kii bu ñëwee daf leen di déranger. Wala day yàq seen programme bi ñu yor. Te lekk loolu moom Sëñ Tuubaa loolu tax koo jóg. Loola nag ba mu amee, sëriñ bi nekkoon Kajoor, fa ñuy wax Mbakke Kajoor. Lay gën a confirmer loola it mooy xasidaam gi muy waxe: qaalu li yarkal yawma bi salatin taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiin, fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wala su radi xayral almi wa diin. Kon buñ ko bëggee jengloo jëmloo ko ci wuur yi, mu ne du ma ca dem, ndax man Yàlla daf maa doy te doyloo naa ko, te bëgg poñe xiit nag du ma yóbbee mukk dem ci ëtti wuur yooyu. Léegi nag jëmmi sëñ bi, bët bi ko àdduna di teg di ko xool, li nax nasaraan bi mooy li nax nit ñi ci moom. Nit ñi dañoo waru ci Sëñ Tuubaa de. Xuruural wara garra nasaara bi kaydihim wa zannu zununa wa zununu xurur. Kon ay njort am na. Sëñ bi ak yëngu bi nag am. Kajoor dagg, Bawal dagg, Siin dagg, Saalum dagg. Fekk na booba tubaab bi moom mi ngi ci réew mi. Moom nag ci xelam mu gàtt, mu jàpp ne ku mas a songu nam la def, bu ko defee Sëñ Tuubaa mi am ci lim bëgg. Te fekk na Sëñ Tuubaa day ko Yàlla waajal koo xam ne tubaab yii dañoo mënta ñàkk ci mbirum Sëñ Tuubaa.
Mënuñ cee ñàkk.
Déedéet, day ñaari mbir. Daje gi daa am sababu zahir, am sababu baatin. Sababu baatin bi mooy Yàlla nam ma jox sëñ bi daraja ju kenn amut. Te fam ko tàllal di ko fa wone, kenn nanguwul a jël ndax lam ca gàll.
Mbër mi fi mën daal boo ko daanee war a doon roi des arènes.
Waaw. Te ku ñu wax Cheikh Abou Muhammad al Kunti dafa wax ne inna Allaha taala kashafa lil awliyaai an maqaamin azizin indahu wala yunaalu illa bi balaayin min azami al balwa falam yatarashah ila Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Daraja ji Sëñ Tuubaa bi ko Yàlla wuññilee gaa yépp, dana leen maqaama nga ne mu rëy, waaye nag wala yunaalu illa bi balaayin min azami al balwa. Dee su ci jot mukk lu dul nattu ba gën a rëy te gën a kawe. Waaye bi ko Yàlla gaaralee, falam yatarashah, kenn posé wul candidat ku dul Sëñ Tuubaa. Ci loolu ngay déggee te Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko baa mu doon ku niy baal. Ndax lim yor moo ko moom. Waaye bëgg na la koo jox nga am indépendance bu toll ne lu neex dunde ko ko. Te bu ëllëgee kenn du amulay, ndax ku deful na nga def du ko man. Te def ga weesu na, ndax ba mu ne ku ko bëgg yow rek tàllaloon, ndax lam ca gaar. Tubaab bi it booba ñëw di noggatoo tabbi ci biir Afrique, di noggatoo yor ñaari gànnaay. Muy xëpp a xupp. Xëpp la alal nga noppi, mooy jënd la. Wala mu xupp la ci gànnaay. Sëñ bi ne yaar yooyu nag kenn du ko man ci man, ndax man lastu aqaafu durra xalqin ba'da ma fawaltu amri ila rabbi sama. Ak walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Du ma ragal ku ma xupp, ndax Yàllaa may sàmm. Du ma faale ku ma xëpp, ndax Yàllaa may woomalal.
Tubaab bi nag jorte ko ne sëñ bi kat ñi fi jiitu woon tey woote lislaam te jaare ko ci turu jihaad, sëñ tubaab mii daa ñëw ngir yeesalaat loolu. Xam nga tuuma lañ ko teg moom. Ndax booba mbooloo maa ngi bàyyi ko fu nekk, daw di jëm si Sëriñ Tuubaa di ko jox seen bopp. Adduna dëgmal si ko, aw turam tasaaroo, riir mi bari. Tubaab bi jàpp ne kii kat ñi fi jiitu woon tey xare te woote ci turu lislaam, xare boobee ñu doon takk moo tax sëñ Tuubaa mi jóg. Te fekk na sëñ Tuubaa tax koo jóg. Tubaab bi it àdduna ji muy wut ngir bëgg a moom nit ñi not leen, àdduna ak ñuñ àdduna wuti sëñ bi, sëñ bi woon ko ginnaaw. Ñu ne kon nañ fexe ba teg ko tuuma yoo xam ne buñ ko ko tegee, te ni nga koy xamee mooy fi ne amuñu dara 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 lu leer te kenn mënagula koo génneel ba léegi ci jenn tuuma juñ teg sëñ Tuubaa ju nekk dëgg amut. Te ñoom bu tooñ amee ñooy tooñ. Sëriñ Tuubaa jàng ak jàngale ak yare la nekk, ak am lu mu bëgg ci boroomam. Te la mu bëgg ci boroomam faw ngir mu am ko faw mu jaare fii. Ndax ni nga koy xamee, bu dee sancub dëkk la nit ku baax daan def, sanc na dëkk door dem ci géej gi. Bu dee taalifi téere, taalif ni téere door dem ci géej gi. Bu dee wàccew nit, wàccee ni nit door dem ci géej gi. Yar tërbiyee ba wàcce leen. Bu dee maqaama xut bu zamaan tut jot jox nañ ko ko ca Daarul Xudus, te manqué ne booba 40 at, te booba demagul ci géej gi. Kon lan lu ab sëriñ di yut wala nitu Yàlla di wut lu sëñ bi amul, lu tax mu jànkonte waat ak yi coono nag? Bu doon daa dem ba ñëw door a sancub dëkk, wala mu dem ba ñëw door a taalifi téere, wala mu dem ba ñëw door a defari nit, wala mu ñëw ba dem door a am maqaamam xut boo ki xawsu. Waaye lu ci nekk jëkk muy génn fii mu nekk am na ko ba noppi. Kon jàmmaarloo gi moo mëntoon a ñàkk. Moo tax muccal nit ñi ak xettali leen doon la muy jur. Waaye jëmmi tubaab bi moom nam jàppe woon ñi fi jiitu woon rek la jàppe woon Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Li sëñ Tuubaa doon sëñ ma bañ ne ko ñaari mbër bu nekk ginne kirtim kàjj ju jëkk ja, ka man xam na kan man xam na roppee wees. Biñ ne kàjj ñoom ñaar rek xam na. Ndax li nga koy xamee sëñ am mooy bi sëñ bi sañc Tuubaa, tubaab bi tàmbali woon nañ faa yónnee ngir bañ mu sañc Tuubaa.
Ñu ko galgal.
Waaw. Waaye boo demee ca Duhaawul Kabir da ngay xam ne ñoom seeni xalaat lañ yor, sa sëñ bi ci Yàlla lay dox.
Waaw.
Ndax dane li tax Tuubaa ak Daaru Salaam gënal ma ci dëkk yépp, sellug yéene li ma ko sanc ak ndigalul Yàlla li ma ci am mu tànnal ma ko. Kon ndigalul Yàlla la ko sanc, yéene jim ci am nag mooy jaamu Yàlla képp. Sancutoon dara ngir def ko ab camp wala muy programme ngir bu àdduna yëngoo wala dara xew. Déedéet. Moo ne teewul de ba Yàlla dogalee mu jóge dëkkam boobu di Touba dem Mbakke Bari 29 mars, Damel Samba Lawbe Penda jébbalu ci moom. Da nga bàyyi xel ne doomi ceddo yi dañoo dawoon jébbalu ji sëñ Touba. Bi tubaab bi réetaree réew mi, dañoo jébbalu ji sëñ bi, ñenn ñi daw tafu ji ci moom. Pourtant Damel Samba Lawbe Penda mii bi mu jébbaloo sëñ bi andi na ay mbir.
Bi mu jébbaloo.
Bi mu jébbaloo, loolu bokk na ci li metti Leclerc, metti gouverneur général. Xanaa xamoo looloo waral ca mois de juillet ba ñu convoqué AOF, lettre bu sëñ Tuubaa ñëwut ngir di ko gàllankoor, ngir bañ sëñ Tuubaa jot ci bataaxalam. Lan lañ ko bëgg a teg ci tuuma? Faalewu leen, du leen wuy si, daa ñëw ngir yëngal réew mi, am na mbooloo, tegu leen fenn. Te sëñ bi moom jotut bataaxal boo ko convoqué.
Bloqué lettre bi.
Dañ ko bloqué.
Ngir mu won, ngir ñu won tubaab bi ne ko kii respecté wu la.
Respecté wu la. Te loola lañ ko waxale. Waaye moom ci ndigalu Yàlla lay dox ngir teggi tuuma yooyu ak wane ne nekkul foofa ak li mu bëgg jërugul te yàkkamti. Na ngeen xaar daje rek ngeen bëgg dana am. Waaye man dama am beneen buur bu ma bu Yàlla mu bokkut ak yéen kuy seen buur, ndax àdduna seen buur. Te man Yàllaay sama buur. Looloo waral mu bindu leetar jox maam Thierno ngir mu yóbbul ko. Wan leen ne man kat jaamu Yàlla laa, buy jaamu Yàlla sama borom. Te du ma ko boolee kenn. Di koy dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu leen déglu rambaaj yi ak yàqkat yi ak fenkat yi. Aw ma yitte ci àdduna jii ngeen nekk. Te li ma yitte woo ci Yàlla mënoo leen ci dara. Baal naa leen, baal naa ñi leen wër.
Kon mu am na position bu mu taxawee moom jëmmi Serigne Touba. Waaye li ngay xamee ne yëf yi mbire nga ci mooy li la koy gën a xamal loolu mooy imshi wala taxsha darar ji ko Rasulullahi wax, demal nag te bu ragal lor. Mu ne xamit man yaxsimuni mina darar min kulli shaytaan wa jinni basar. Kon am na ay yëf yu ci daje, ñoom saayir lañ jàppoon te fekk mbir mii daa mënta ñàkk. Léegi ñoom pexe yooyu ñu doon jàppe ko nu ab jihaadkat la, jàppe ko nu dafa bëgg a indi guerre, jàppe ko nu dajale mbooloo ngir am doole dal ci kaw nasaraan bi, fekk loolu tux koo jóg. Looloo waral ba mu jotee ndigal lu bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñoom it ñu takk seenub xare ngir war koo jël si. Ba mu jotee ndigal rek dafa génn. Moo ne moom de waxul naa dem ngir wujji ak jàpp, waxul naa dem wujjib convocation, waxul naa dem wujji tubaab yi, dana génn naa sa kër ngir liggéeyal Rasulullah.
Kon tubaab bi prétexte la.
Waaw.
Ci li mu bëgg a def.
Waaw.
Waaye moom Yàlla lay wër.
Waaw, moom lay wër. Te li nga koy xamee mooy nee na dogal bi ni ngay gëmee ne it Yàllaa leen boole dogal la. Ba muy wax ci Gisaaw Shakoor dana xaraj yowma sabti rabi asar ama jay sasin fii bayti lasi banaytuha fi ardi Jolof baxdama atat ni barawatu amiri ndari lati jara maa jara baynahu min al qadar. Am mbind ma de. Kon dogal la. Moo waxal boppam ne génn naa sama kër googu di Mbakke Bari. 14 fan la waajoon. Ngir Bamba rabi safar la waaj jëm ci tukkeem bi. Ba mu waajee, ñu ne ko bàyyil ba beneen. Mu takki bagaasam waaj jot ndigal génn. Mu ne ginnaaw ba mu ma dikkee leetaru góornóor mi nga xam ne dox na li dox sama diggante moom ciy dogal. Kon dogal ba ñëw na, muy dogalub Yàlla. Li nga koy confirmer yi moo waxal boppam ci biir xasida gi na ma dajeeg armée ba ca béréb bu ñuy wax Jeewal, yoor yoorub gaaw. Loolu di ko ca bindal ba mu leer nañ. Boo jàngee ci saw Shakur alatu fi jawaabi Abdou Latif, moo ko ci nettalil boppam. Moom la sëñ Moussa kay wax naan boo ko xamul, yëral jasaawu Shakur jawaabu Abdullahi, loola moo wóor. Ne dogoon ko nag dem gi wolof nasaraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Kon sababu zahir bi mooy tubaab bi dañoo ñëwoon ngir soppi suñuy culture, yàq suñu diine, not ñu ci ay gànnaay ak alal. Sëñ Tubaab bañ ko nu not ngir bëgg ñu am suñu indépendance ci côté boobu ak moom suñu bopp. Beneen côté bi ci des mooy liggéey bi mu war a liggéeyal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, te war koo liggéeyi fu sori. Mu dajeeg ñi, moo tax ba muy wax ne dalla alladi qad zanna ni asira gayru lasi yu yassirul asira. Ki dof dëgg mooy ku ma jàppe prisonnier, kon jàpp mooy ki réer te dof. Man maay ki yombal lu jafe. Kon yombal lu jafe mooy fexe ba dagg buum yi rek, may nit ñi ñu moom seen bopp, dund seen diine niñ ko bëgg a dundee te doxee ko nañ ko war a doxee. Te booba nasaraan biit seen yitte jëpp weesuwul faytaalub diine ci dënd bii rek. Sëñ bi nag am ci ay engagement yoo xam ne daf koo jël, ndax booba ginnaawele nañ ñoñ diine di leen xeex, di foye alxuraan, di taxawee ci meneen melokaan, mu ñëw moom ngir yeesal loola. Loolu nag moo indi digganteem ak tubaab bi, mënatunoo seere Serigne Touba, mënatuñ ko supporter. Ak ceddo yi nga xam ne Sëñ Touba ni mu leen xoole ak bëgg ñu ñëw ci moom ci yoonu jub te bàyyi yoon wan nekk, mënu gënoon wan a comprendre loolu. Yenn sëriñ si di yenn doomi soxna yi, xolub doomi soxna jàpp leen ci mbooloo mi faq di jëm ci Serigne Touba. Looloo waral bi daje bi amee, ñi seetaan, ñi doon seetaan a ëpp fi ne, ñi doon seetaan ñoo ëpp, ndax ñii li sëñ bi indi jàpp nañ ne lu bees la, te fekk na lim indi du lu bees. Lan la indi? Mooy lislaam ji ci boppam la ñëw ngir ñu pratiquer ko, teg ko ci yoon woo xam ne wu leer nañ lay doon, te bàyyi ay caaxaan te jëm ci Yàlla tam nekk dëkk. Nangu ne buur benn la, muy Yàlla borom bi subhanahu wa taala, lenn ndaw la am tànn ko jiital ko, muy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ab téeréem mooy alquranul karim, mu teg lu leer lii. Leneen lu ca waay bëgg dugal di sa bopp, Sëñ Tuubaa nanguwul lool. Loolu nag day soge ñee, te ñee ragal, ñii ragal nasaraan bi ba jàpp ne ñoo Yàlla, te Sëñ Tuubaa xam ne benn buur rek amul Yàlla.
Kon day mel ni Sëriñ Amidou, da ngay dégg ne Sëñ Tuubaa du ko toog ne rek tubaab bi ñëw na, damay takkee di yóbboo, di takkee di yóbboo, léegi agsi naa ci ko ne Ahmadou Bamba, naa ko takk yóbbu, déedéet. Wala Sëñ Tuubaa, tubaab bi dafa ñëw rëdd ne man samay territoire bi lii laa fi bëgg, te loola yoonu lislaam néew ci, Sëñ Tuubaa di ko lijjanti. Sëñ Tuubaa lijjanti wuti koppar, lijjanti wuti mbooloo, xëccoo wuti suuf, xëccoo wuti dëgg, bëggut ak pal, mësta wutu lijjanti dammeel ak da teeñe ki baraaki na. Moom daal Yàlla la bañ ko ca jëm ak Rasulullah, toolub lislaam bii mu bañ ko ko ñaaj. La ne ko bala koo kenn ñaaj, ñaaj ma. Lu ko jotaleeg tubaab bi weesuwul lool. Tubaab bi Sëñ Tuubaa daana ko wax, daana wax ne sama digg ak nasaraan bi la nii rek la, kuy def ak kuy tere, ki naan bu mu fi amee ak ki nanguwul a bàyyi. Waaye ban ne kàjj ba pënd bu ne kur ka doon defe ngi def kay tere tereetut.